عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bayre bowan ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara. Dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapisserie, di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa xajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kul ayni.
Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér. Mbokk yi safoo DSTV, macha Allah, tey ñu ngi fii ci sant Soxna Roqi Bousso ci seen journée bi nga xamante ni ñu ngi koy amal di ziar bu mag, ñu war a jàkkaarloo Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, di ñaan suñu borom yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey ñu ngi toog dango jëwriñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy Serigne daara yi ak soxna Serigne daara yi, ñoo ñëwoon ci centre bi def ay formation, macha Allah, yoo xamante ni am na solo lool. Comme ni ngeen gis ci seen table yi, lépp formation yoo xamante ni ñoom seen jëmmi bopp ñoo ko defal ci biir dëkk bi, defaree ko ci biir centre bi, macha Allah. Ñu toog ak jëwriñ ñi nga xamante ni moom moo ŋànk liggéey bi. Jëwriñ, ñu ngi leen nuyu tur ak sant bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xaadi Jaxate, dëkk Touba, di jàngalekat fa alquran, waaye en même temps di coordonnateur u rabita bi fii ci Touba. Alhamdulilah rabbil alamin. Tey ñu daje woon fii ci centre bi, nga xam ne du suñu ndaje mu njëkk, miinante ne ak daara yi. Depuis bi centre bi ubbee ba léegi, mu am collaboration bu am solo digganteem ak daara yi, ndax ba mu tàmbalee rek ci wàllu informatique, jëkk nañ fay indi responsable yi daara yi nekk ci dëkk bi, ñu defal leen fii formation ci wàllu informatique. Biñ doxaatee ab diir, ñu indiwaat fi soxna yi nga xam ne ay soxna daara lañu, nekk ci xalqa yi di jàngale. Ñoom it ñu def benn kii ab cours ci wàllu informatique. Biñ ca tegaatee ab diir, xale yu mag yi nga xam ne ay xale lañ nekk ci daara yi di jàng ba seen alloo tàmbalee sori, ñoom it jaar nañ fi, ñu former leen. Ci yoon bii nag ñu dellusiwaat ci wàllu formation céréalière, si savélisation, savon ak yi mel noonu, comme ni ñu ko gisee tey. Mu jëkkoon a ciblé jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci daara yi di jàng te ñoom it dem ba xaw a nekk mag, waaye ñu yaataloon ko boole ci soxna daara yi ci boppam, nga xam ne ñoom it dañu yor ay daara di jàngale, yaatal ko sax ba ci soxna yi sëriñ daara yi. Kon ñooñu ñoo dajee woon fii ci diirub depuis le 14 ba léegi, ñuy xëy si ànd ak formateurs yi, ñu tàggat leen fii ci ay wàll yu wuute wuute. Defe naa yii ay si ak ay cocktail yoo xam ne su ngeen noppee ñoom dinañu leen wax nan la ñu def ba defar ko, mais yaatal nañ ko ci transformation céréalière, ci wàllu savélisation ak yi mel noonu. Kon lu ci nekk, defe naa su ngeen demee ci taabalam, exposant ya fa nekk danañu leen expliquer expérience yi ñu ci am. Mais ñun daal li ñu ci yëg mooy alhamdulilahi rabbil alamina, depuis bi ñu koy ubbi ñu ti fi ñëw di leen seet si ba léegi, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ doon former ñi ngi ci yëg ak yokkute bu baax a baax. Loolu nag dafa am solo parce que xam-xam, expérience da koy gunge. Loolu mooy tax développement wu nit mën a mat. Nit yarub lislaam ni muy yaree xelam, ni muy yaree xolam mu bëgg, yare ko xelam muy xam, Noonu lay tàggate aw yaramam ba mën a liggéey. Bii nag dafa dugg ci tàggat sa yaram ba mën koo jëfandikoo, waaye mu ànd ak sax sa xel, ndax ay produits yoo xam ne amoon nga ko mën cee jariñu te doo ko jariñoo, ñu tàggat la ci ba nga mën koo transformer ba mën koo jariñoo. Loolu lu am solo la. Moo tax ñu ciy sant bu baax sëñ Xaadim Jaañ Jaata ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom la àndal ci centre bi, ba ci jeeju moniteur bi nga xam ne moo jóge woon ba Vélingara, te moom it am taxawaay bu am solo. Noonu lañ ciy sant it kilifa ak barab bi, Sëriñ Cheikh Bassirou, nga xam ne moom it taxawaayam ci njaboot gi mooy lépp lu mu xam ne seen njariñ a nga ca rek mu taxaw ca, ba tax centre bii ne fii. Ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko ñaanal tawfiq, di soññi suñu mbokki jigéen ñi rek ci yii tamit ñu gën cee góorgóorlu ba bu fañ dem ñu yóbbaale ko fa. Nga xam ne suñu defee lii tuuti, ñoom dañuy mujj nekk ay monitrice, nga xam ne lii suñ demee ñoo koy jàngal seeni donga, ñoo koy jàngale sax ci seeni koñ. Defe naa loolu mooy importance bi dëgg-dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah papa, ñu comme ci kàddu yi am solo yi nga yëkkati, ñu am benn question boo xam ne dañ la koy laaj pour ci sëriñu daara, ndax dañu dégg nga ni sëriñu daara yi ñoom ñoo njëkk def formation bi ba pare, seen soxna yi ñëw après, ñu jël ñi nga xamante ni ñoo doon magum daara yi ci daara yi indi lañu def formation. Nan ngeen di dundee njàng mi ak formation bi, ndax liggéey bi dafa mel ni dafa laaj ak jot? Nan ngeen koy boole ak njàngale mi?
Waaw, ak njàngale mi dañ koy planifier. Xam nga àddina moom lépp planification la. Dañ koy planifier. Bu fekkente ne bi ñuy def ci wàllu ak sëñ daara yi ci wàllu njàngale mi, dañu ko jëloon ci alxamis yi, par alxamis ak ajjuma, nga xam ne bis boobu au moins sëñ daara bi dina mën a génn te liggéey bi du yàqu. Bu fekkente ne même bi ñu koy def ak gone yu mag yi, même bu dee soxna daara yi, même rythme boobu la woon, parce que ñoom ñoo ak sëñ daara yi ñoo bokkaate, ndax dañoo yor ay xalqa di jàngale. Defe naa par alxamis la ñu ko doon jël, ou bien ñu fekk bër gi, nga xam ne waxtu woowu dañuy mën a am une semaine ñu def ko ci. Yooyu lu ci nekk expérience bi wan nañu ko, def nañ ko ci. Xale yi ñoom dañ koo gënoon a étaler mu gën a yaatu, parce que ñoom seen formation moo gënoon yàgg, da doon jël alxamis ak ajjuma ci suba gi. Su dee bii nga xam ne moom dafa xaw a jàmp, nga xam ne daanaka dañuy door a wee di ñenn ñi sax commencé guñu, moo tax ñu jël 4 fan ba 5 yoo xam ne dafa sësaloo, mais ñu bàyyiwaale ci xel seen jotadeeg yu mel noonu, ñu jël ko 10 heures ba 18 heures, nga xam ne benn diggante bu gàtt rek lay doon, presque 96 heures, 4 fan, ñu mën a dagg tuuti li ñuy def, ñëw jëlee ci xam-xam bu toll noonu. Kon toujours rek lépp dañ ko def ci planification. Lépp lu ñuy def tamit jëm ci daara, dañu xam ne priorité bi mooy jàngale. Dañuy jëkk a xool waxtu yu jàngale yi, xool nit ki nag temps bi mu desal, ñu door a xool niñ ko ci def. Compréhension boobu it ñu ngi ciy gërëm waa centre bi, parce que ñoom it dañu am seen semaine de travail du lundi au vendredi, mais teewul bu ñu leen soxlaa ci leneen ñu war ko seq ak daara, dañuy xool nu ñuy def ba liggéey boobu rek mën a am. Kon compréhension boobu ñu ngi leen ci sant baax a baax. Baax na.
Macha Allah, jërëjëf suñ papa ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko ci li jëm ci soxna daara yi ak sëriñu daara yi, ci formation bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal ak njàng mi nga xamante ni ñu ngi koy boole di ko jàngal xale yi. Macha Allah, kon ngeen topp ñu continuer ak yéen, wan leen table yi nga xamante ni moo fi nekk, ñi nga xamante ni ñoo toog ci table bi dañ leen expliquer formation bi nan lañ def ak liggéey bi nan lañ def am jaar yoon, ak wax leen nan lañ ko utiliser. Macha Allah, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, tey ñu ngi ci table yi incha Allah pour ñu expliquer leen li nga xamante ni formation yi nga xamante ni soxna sëriñ daara yi defar nañ ko, ndax gis nañ lii macha Allah ay liggéey yu mucc ayib la, te ñoom ñoo ko liggéey ci seen bopp. Kon xam-xam bi Sénégal baa ngi ci Sénégal. Yaakaar naa comme niñ mag ñi waxoon rek ne alxuraan lu mu jiitu ci bopp bopp bu mu jiitu rek, yaakaar naa ne xam-xam boo ci bëgg a dugal dana ci dugg boobaa incha Allah. Kon yaay booy, ñu bëggoon nga joxe sa tur ak sa sant, nuyoo jàmm sant, après nga expliquer ñu nekk ci taabal bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu di leen ziar, di si nekk ku si nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Man la Maam Jaara Touré, bàyyeekoo si daara soxna internat soxna Fambaye Niang. Waaw, dama ñëwoon nag si formation bi. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ne daal lépp mu ngi ci biir réew mi, mun nañ ko am comme ni ko gars yi defee di ko indi ci suñ biir réew, lépp a ngi fi. Ba tax na daal ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne ni ñoo àndoon ak ñun di ñu jàppale, ndaxte lépp ci ñoom la, ñoo yaatal mbir mi bañ muñ ko jëriñoo. Waaw, ci dalal gi ak yaatal gi, wax dëgg Yàlla, ba nga xamante ne lépp mu ngi suñ bopp yi comme ni Fatiha nekkee suñ bopp yi, macha Allah. Waaw, yaakaar naa loolu moo
Ñu bëggoon a xam ci crédit gi comme ñi ngeen teg ci table bi, ñu déparé fan, ñu déparé nii, n'est-ce pas? Léegi formateur yi, ñaata façon formateur la ak nan ngeen ko formé?
Waaw, avant tout dañuy njëkk a ñëw ci milieu bi ñu koy defaree, parce que su fekkee ne dañ ko bëgg a consommer mu dem ba 6 mois, dafay laaj set. Maanaam fi ñu koy defaree, ñun suñ jëm bopp ñoo njëkk a set. Waaw, avant tout ñun dañuy set.
Suñ setee, fi ñu koy defaree mooy bocal yi ñu koy toggee, palaat yi ñu koy raxasee yëpp dafay set. Yaa ngi dégg? Légume bi tamit, suñ ko demee jëndi marché, dañuy xool légume bi nga xam ne moo gën a fere. Suñ ko jëndijee, suñ ñëwee ñu mun koo def comme niñ ko bëggee. Suñ ñëwee, avant tout dañ koy désactiver ak eau de javel ba pare pendant 15 minutes, ñu jox ko mën a jël, doo ko mën a def comme niñ ko bëggee. Waa lii nag li fi nekk xaw na bëri parce que bu fekkente ne waaw, lii carotte la ak navet ak kii kaani salade. Léegi lii biñ ko jëndee, biñ ñëwee, ginnaaw biñ ko désactiver ba pare, dañ ko dagg. Biñ koy dagg nag, nekkul ka ne dañoo ñëw xooj ko. Biñ ko désactiver rek, dañoo dindi carotte bi ak navet bi, teg ko ne légume bi. Mais bi ñu paree, dañ ko xolli noonu à part, maanaam xoojaatuñ ko ci ndox. Soo gisee xoojaatuñ ko ci ndox, dañuy benn vitamine bi ci nekk mu daal di dëñ. Loolu moo tax ñu bàyyi ko noonu. Biñ ko xoolee, dañoo jël ñu dagg ko, dagg ko ni comme dagg yi dee yi ba mu tolloo. Bi ñu paree, dañoo taal gaz bi, ñu teg ko. Mais biñ ko dañ koo tay, mais biñ koy tey tëjuñu ko. Li tax tëjuñ ko mooy dañoo bëgg, xam nga, souvent nga gis booy togg carotte bi wala navet bi dafay fuur. Léegi fuur boobu lañ doon invité pour buñ ko tëjee ci bocal bi mu mën a dem 6 mois mu bañ a fuur. Léegi nag pour ñu dindi gaz bi, dañ ko tay, matul sax ay 5 minutes yooyu, mais dañ ko tay mu ñaq rek, gaz bi dégagé wu parce que tëjuñ ko, ñu daal di ko dindi. Biñ ko dindee aussi, fekk ne lii tamit da nga koy baxal verre yi da nga koy baxal ba mu set, da nga koy raxas ba mu set ak ndox ak eau de javel. Soo paree nga baxal ko ci cin bi. Soo ko baxalee ci cin bi, nga dindi ko, nga teg ko ne à côté, nga muur. Fekk léegi baxal nga kii bi ba pare, tay nga carotte bi. En fait, boo tayee carotte bi, léegi da ngay jël kii bi, bocal yi nga def si. Mais ndox bi nga xam ne moo ko téye ba mu def ni, moom la ñu woowee semir. Dañuy jël 1 litre ndox, ñu def si benn kuddu xorom, daal di jël benn kaasu vinaigre. Mais vinaigre bi, bu ñu koy def, dañoo teggi cin bi ba pare. Xorom bi ak ndox bi dañuy boolante, mais vinaigre bi da ngay fekk nga fay gaz ba teggi cin bi ba pare, nga soog a teg, nga soog ko ci def. Su ko defee, fekk sol nga carotte bi ak navet bi. Léegi da ngay jël ndox bi nga sol ko ci biir. Soo ko ci solee, da ngay jël benn doomu laaj. Nekkul ne forcément la, mais dañ koy def surtout rek pour mu am xet, pour parfumer ko, ak ñetti doomu poobar nga def si. Biñ ko defee après, dañoo tëj. Bi ñu tëjee ba mu dëgër, ëllëg ñu taxawal ko, mais dañ ko juutal. Juutal bi dañuy bañ air bi nekk fii nii la ñu bëgg muy dégager, moo tax dañ koy juutal pendant quelques minutes, ñu soog a dindi. Maanaam noonu lañ ko defaree. Waaw, léegi bu dee tomate bi tamit aussi noonu la. Dañoo jënd suñ tomate njamb bi ci marché bi, moom lañ dem jënd. Biñ jëndee, bi ñëwee, dañ ko désactivé ba mu baax. Léegi moom tamit dañ ko tay, dañ koo tay. Biñ ko tayee, dañoo dindi der bi. Léegi biñ dindee der bi tamit, dañ ko jël mixeur yi. Su amul mixeur tamit mën nga ko jàmb, mais dañoo jël mixeur bi, ñu mixé ko ba mu nooy, dindi xoox yeeg der yeeg lépp ba mu set. Biñ paree, dañ ko daal, moom dañ ko togg, moom dañ koo togg. Biñ paree, dañoo taal cin bi, def si tomate bi, def si genn wàllu kuddu xorom. Pour tënk ko rek nag, lu si nekk nag dañ koy peser balaa nga ko mun def comme ni nga ko bëggee, da nga koy peser rek. Mais dañ si def genn wàllu kuddu xorom ak genn wàllu kuddu suukar. Léegi nag noonu lañ ko nekkee di ko yëngal, di ko yëngal, amul taxaw moom. Da ngay nekk di yëngal, di yëngal ba mu nekk benn bolok comme ni nga ko bëggee. Soo teggee tamit, nga def sa kaasu vinaigre, nga mun ko def si bocal yi. Suñ ñëwee ci tamit, confiture mango la. Moom it mango bi leen jël, ñu dagg ko, désactiver ko, daal di ko dagg ba mu sew. Bi kilo mango bu nekk dañ siy def liibaru suukar. Kilo mango bu nekk liibaru suukar lañ ko defaree. Bi ñu paree, boo koy togg moom tamit aussi doo taxaw, da ngay nekk di yëngal rek, di yëngal, di yëngal, pour nga découvrir nag ba xam pare na, baax na, normal na, di nga ko mun denc pendant 6 mois. Da ngay jël sa benn pot verre comme nii rek. Soo jëlee, da ngay jël si ndoxu mango bi, nga toxal ci biir ndox bi. Soo toxalee si biir ndox bi, soo gisee mu def benn bolok tasul, nga xam ne loolu mun na nekk 6 mois. Su fekkee da nga ko def mu tas, da ngay continuer di yëngal. Su ko defee du am benn jafe-jafe, ni nga ko mën a def ba 6 mois te du am problème. Bu dee madd bi tamit, fi nga jaar ak mangue bi rek ngay jaar ak moom. Waaw, même chose. En tout cas soo koy peser, kilo bu madd bu nekk liibar suukar nga ciy def. Di nga ko def nag tuuti tuuti xorom pour génnee goût bi, mais genn wàllu kudd rek lay nekk. Noonu lañ koy defee. Da ngay jël limon bi, da nga koy kii, maanaam nekkuñ dem si wut benn machine pour defar ko, lépp ak suñ loxo lañ ko defaree. Mais si kaw defar loxo bi, si kaw nga koy defaree sa loxo. Mbooleem li nga gis nii suñu loxo dañ ko tekki. Da ngay tekki lépp li nga xamante ni da nga ko takk, da ngay takk sa bopp. Su ko defee da nga koy mën a, boo ko désactivé, da nga koy nal, da ngay sol gant. Soo solee gant, da nga koy nal ba mu set. Soo paree nga segg ko. Soo ko seggee, nga jëlaat même chose percal bi, nga filtré ko. Moom tamit 1 litre bu nekk kilo suukar lay nekk, litre kilo suukar ak genn wàll bu manqué tuuti. Après soo paree nga def si butéel yi, teg ko, tëral ko tuuti Quelques minutes après nga plongé ko si ndox mi, daal di génnee, daal di teg.
Mais moom soo ko bëggee utiliser, nan ko da ngay ñëw rek sotti ci kaas yi wala dafa am benn yoon boo ko jaar la?
Waa, sirop la. Su la neexee, soo koy defar, mën nga jël sa 1 litre ndox nga daal di si def ak sa glace, nga xelli ci suukar, daal di yëngal, daal di naan.
Maanaam tey bu ko mixé daal ci 1 litre nga koy mën a yem.
Waaw, yaay xool nu mu la doyee rek nga defee ko noonu. Parce que en tout cas ak lu mun di xew daal, limon naturel la, limon kese la ak sucre kese.
Amul limite comme mixé bi, comme tey jii soo ko jëndee butéel bi. Par exemple bëgg koo utiliser.
Waaw.
Amul limite boo xamante ni moom lay laaj ci ndox pour nga raxee ko.
Xam nga dosage bi yow lay, yow mi koy naan daanaka yaa xool nu nga bëggee mu yemee ko nga defee ko noonu. Mais en tout cas daal xam nañ ne fort na moom ñu ko defar waa.
Macha Allah. Waaw yaay booy, kon ñu ngi ci biir deuxième table bi nga xamante ni moo waral soxna Sëriñ Daara ki ñu toog pour expliquer ñu li nga xamante ni moo seen matière yi nga xam def nañ formation bi ba noppi, war koo jëfandikoo, war koo jox doomu aadama yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal yëpp mën koo jëfandikoo. Yaay booy, ñu gis li ñu ne ay sachet la tey. Ginnaaw bi nga nuyoo, jàmm sant ak nit ñi, nga expliquer ñu li nga xamante ni moo nekk ci sa table.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Maa ngi nuyoo, Xadi Jaxate la. Daara Sëñ Laat Jaxate. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di am kontaan lool nag ci teew gi ñu teew fii, di sant tamit sunu ñi ñu ko àndaloon. Am kontaan bu baax na bi ndikkee, dalal nan nu, yaatal nu, wan nu liggéey bi. Te xam nga ne ay jàngal ay mag yombut, mais ñu am ak dal ak yaatal, mën noo comprendre ba li ñu bëgg a def lépp, ñu fexe nañ ba def ko ci suñu bopp yi lépp ci ay teggin ak maslaa. Kon ñu leen ciy sant bu baax a baax, di ñaan fu ñu yem yéen ba liggéey yàlla nañ egg fu ko ëpp. Ñu leen bëgg a présenté nag sunu céréale ñu mën nekk nii ci kaw taabal ji. Waaw, ñu leen ko présenté ak ay sero noonu. Kii cere la, cere la, cere dugub, cere dugub la. Ñu ko defar ni mooñ ko tay ko noonu mu cere dugub. Bi kii la, araw. Cere araw dugub la. Bu am araw dugub kese simple la. Araw dugub simple moom la nii. Kii caagri la. Caagri dugub la. Mi ngi nekk nii, caagri dugub simple rek moom it noonu. Naturel la. Bii araw la moom it, dugub la ak moringa, dafa am moringa, mooy saab-saab. Dugub la ak saab-saab ñu araw ko nii. Moom lañ defar nii. Bii moom it ñu ngi leen di présenté, bii cere la daf ak moringa, mooy saab-saab, cere bu am saab-saab la moo nekk nii. Dañ ko defar cere moom it, defar ko ba mu baax, macha Allah. Ñu ngi leen présenté bii mboq la, mboq la bu caagri mboq, mais bu dijj la. Dañ ko def bu dijj nii, manees na ko defar ceeb ak yeneen ak yeneen yu bari, macha Allah. Bii sànqal mboq la bu sew. Sànqal bi mooy sànqal mboq bu dijj bi. Ak bii mooy sànqal mboq bu sew. Sànqal mboq bu sew la. Mooy may na ko utiliser woo ci yu bari. Bii sànqal dugub la. Sànqal dugub kese la moom, naturel. Moom it da nga koy def ca laax, macha Allah, looloo yeeg si say xam nañ ko.
Bidon yi.
Ah, yi ay façon si ay sero la.
Ay jus sirop la.
Waaw, ay siro la waaw. Bi lii siro bisaab bu xonk la. Siro bisaab bu xonk moom lañ defar ni, naturel la. Mu ne ko naturel la moom it. Macha Allah, neex na te moom amul benn kii, da ngay ñëw ubbi rek def dolli sa ndox, daal di def sa glace.
Même chose ñoo yam.
Waaw, yii.
Yii bi yëpp ay jus la.
Waaw, yii bi yëpp ay siro la.
Ban ak ban la?
Bisaab bu wee xonk bu ruus. Bisaab bu kii buy la. Buy la waaw. Bii si jinjeer la. Waaw, jinjeer la, mi ngi nii, siro jinjeer la moom it. Bii moom mi ngi nii, siro buy la waaw. Siro buy mi ngi nii moom, yëpp siro la moom. Bii siro buy la ak moringa. Waaw, siro buy ak moringa moo nekk nii, mook saab, mooy saab-saab la ñuy wax, saab-saab ci olof. Waaw, def naa yooyu dañoo fi ne waaw. Waaw, boobu benn bi la ba tey.
Moom yéen a ko defal seen formation seen bopp yéen, wala dafa fekk loo xamante ne da ngeen ko jënd ji ñu ñëw rek àggale, wala yéen a ko tàmbali au début ba fin?
Ñoo ko tàmbali. Début ba fee ñoo ko commencé, ñoo ko tàmbali, ñoo ko defar, maa ngi suñu loxo bopp yi ñoo ko defar. Waaw, macha Allah, gis nga ko nii. Boobu ba léegi ñoo ngi ciy liggéey, ñoo ko defar mu set lool, sell, macha Allah, naturel la nag, lépp naturel la waaw.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Ñu àggaat ci beneen table pour ñu présenter leen li nga xamante ni moo fi nekk ci suñu. Ñu ngi nuyu la saar baax a baax a baax. Ginnaaw bi nga nuyoo, ziare mbokki talibé yi, macha Allah, ñu bëggoon a xam li nga xamante ni moo nekk ci sa table bi, macha Allah, dressage bi rafet na lool. Ñu bëggoon a xam li ngeen teg ci seen table bi, formation bi nan la demee ak nan ngeen ko defee defar ko nii.
Ausbillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah.
Ñu ngi sant suñu borom bu baax, sant Seexu Xaadim ci tawféexal gim ñu tawféexale lii, di sant Seex Bas, di ñaanal fanu gudd ànd ak wér. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci sant Seex Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér. Xam naa comme ni ko soxna yi jiitu waxee rek, maa ngi tudd Maam Say Jaxate, jàngalekat alxuraan Touba Darou Khoudoss. Li ñu présenté ci suñu table bi, produit yi fi nekk bokk na ci bi gerte la, ñu boole ko ak suukar, muy mooy gerte suukar. Mu baax lool ci wàll yu bari, xale yi diñ ko jëfandikoo, waaye mag ñi it mel na ne bàyyeewuñ ko xale yi. Muy gerte suukar moom tamit di lu ama am solo, xane dañ ko daa gis nii rek, waaye nag bi nga xamee ne Jeeju ñëw na fi, moo ñu ko faram-fàccee ba fi mu toll ni kenn ku dem mën nga koo defaral sa bopp comme ni nga xam ne si noonu la tegoo si yoon. Waaw. Waaw, bii moom la ñuy wax moringa. Moringa ñi ngi koy gën a xam ci saab-saab. Moom tamit di gàncax di lu am solo, ñu di ko fajoo ci anam yu bari. Mu bokk it ci li ñuy dundee ko saab-saab, di ko boole ak cere. Yaakaar naa taabal yi passé jaar jaar gis ngeen ko fi niñ ko def. Bii nag ñu ber ko moom entier, xane day faj xeeti feebar yu bari. Ñu cité ci bu mel ni jabet. Kon jabet yi ñu xam ne bii pour ñoom la ak yeneen yu baree bari. Kon poudre moringa la bii nii.
Maanaam macha Allah, moringa bi di sab-sab bi, gis naa ci produit yu bare bare bare, gis naa ko ci moom, comme maanaam comme mën naa ni jus yi mu àndal, muy cagri yi mu àndal ak cere yeeg yu ni mel. Kon képp koo xam ne am nga jabet, mën ngaa utiliser yooyu méthode.
Waaw, képp koo xam ne am na jabet mën na ko utiliser ci kaw yee, ndax dafa am suukar, ndax yee dañ koo def pour conserver ko mu nekk sirop sucré. Xëy na loolu mooy doon tax, waaye nag bu fekkee ni dem nañ ba ci kanam, dañ koy def yoo xam ne spécial pour diabète yi lay doon, xam ne sucré bi du dañ koy seet ci beneen façon, mais pour yee dafa am suukar. Mais kii moom yaakaar naa diabète yi ñëpp ñu ci bëree bari ñu ngi koy utiliser. Waa kay. Waa bi moom tamit produit bu am solo ngi nii, mi koko jinjeer. Koko jinjeer, comme ni ñu waxee ca bee rek, dañ ko daa gis nii rek, mais tey nag xam nañ nan la ñuy defaree koko jinjeer ak jàppaleeg monsieur Diédhiou. Koko it moom it kon bii day ñaar yu am solo, ndax koko mu baree bari loo xam ne si da koy def si yaram doomu aadama. Kon base bi koko la, ñu accompagner ko ak jinjeer ak suukar. Kon koko jinjeer moom it di lu am solo ci wér-gi-yaram. Moom it xale yi dañ koy jëfandikoo, mais nag yëmut ci jëfandikoo mu neex kese, mais dafa bokk ci lu baax ci yaram, nekk luy dooleel yaram doomu aadama.
Macha Allah.
Waaw, ba tey produit bi ñu leen di présenté bi moom it pastille la bi mu nekk pastille boo xam ne doonul ne comme niñ daan gis pastille yi nga xam ne paquet bi rek lañ daa gis, dem ci bitig bi ne jaay ma pastille, ñu jaay la, doo xam pastille bi lan la. Mais pastille bi ñun produit local la, dañoo boole ci suñuy meññet defar pastille. Kon pastille bi mi ngi nekk jinjeer ak moringa ak suukar. Niñ ko monsieur Diédhiou defaree ba mu nekk pastille nii. Kon yaakaar ñoom ñu nekkoon ci biir formation bi yëpp, koo ci defarloo tey pastille mu defaral la ko, au lieu kon ñuy dem di ko jëndi te duñ xam loola lan la. Mais lii da nga koy jëfandikoo, xam ne lii lu lay faj la.
Ci yan anam nga mën a jëfandikoo pastille bi moom? Mën naa dem ci comme yi ataaya ak ay wasak yu xeet yooyu ni mel, wala ban nga ko utiliser noonu naturellement rek?
Waaw kay, aha kay, aha kay, mën nañ koo utiliser noonu nii rek, jël doom bi rek sex, mais mën nañ koo def si ataaya, mën nañ koo def ci waskom. Ba léegi mi pastille bi man dañ koy def sax ci togg bi. Fekkee ne tey lu mel ni yaa ngi bëgg a piqué sa ginaar wala ndawal, man même pastille bi dañ koy jël boole ko si nokkos bi, mu lay jox goût bu am solo.
Gerte suukar la.
Waaw, ba tey bii gerte suukar la, mais gerte suukar bi dafa am jinjeer. Bii dafa am jinjeer, muy gerte suukar comme ni ñu defoon bii rek la.
Waaye bii dañ cee boole junjeer. Kon day mel ni dañoo beral xale yi, beral mag ñi aussi. Ok, gerte sukkar. Waaw, sachet yi moom it mango la. Mango comme niñ ko xamee, suñu mango bi bu tooy bi moom lañ def ba nga xam ne man nga koy denc ci période yi nga xam ne mango, ku ne xam na ne ay heure lay am fii. Léegi nag heure yi mango amee, lu mel ne sila sila yeeg loolooy dinañ bëgg a am jamono yoo xam ne dañuy namm mango. Waaye nag su boobaa ñu xam ne ak ñi jaaroon ci centre Soxna Rokhaya Bousso, boo gisee ak ñoom fekk na ñoom defoon nañ conservation des mango ba nga xam ne looloo yi heure buñ soxlaa mango te fekk mango amul ci marché bi, bu boobaa moom buñ jàkkaar di seeg waa centre bi danañ leen wax fan la mango bi am. Moom it muy lu ama am solo. Ñu sant ñëpp, waaye nag di sant Soxna Sooda, Soxna Sooda Ñang, ci nga xam ne si jàppale gim ñu jàppale ci gën ñoo teete ci wan ñu yoon wi. Ndax li ñuy wax, loo jiitu loo doonu lub dongaam doo doonu sëriñam, comme moo ñu ci jiitu rek ñu ñëw topp si ginnaawam, moom tamit mu laabir lool, yaatal ñu fi lool. Ak ay baax na.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Comme ni ñu ko baaxee, comme ni expliqué li nga xamante ni moo nekk ci taabalam boobu, lu mel ne ay gerte suukar ak ay xeet yooyu, macha Allah. Kon ñu ñëw ci, waaw, yaay booy, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi.
Ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi. Man maa ngi tudd Mané Seye, dëkk Touba Guédé Bousso, daara Massalikul Jinaan bu sëñ Cheikh Gueye.
Macha Allah, suñu yaay booy, ñu ñëw fekk si table bi, macha Allah, yaa ngi na loolu ñu gis yi nekk. Suñ bëggoon a xam butéel yi ci lan la nekk ci ak lan la def ak lan mooy njëriñam.
Butéel yi li ci nekk mooy eau de javel, eau de javel liquide. Eau de javel moom ku ne xam na njariñam, mën nañ ko utiliser fépp, ci nettoyer ak ci raxas ay bool, même mën nañ ko utiliser pour désinfecter, comme ni ko Maam Jaara waxee sànq bi muy kii. Looy utiliser rek eau de javel day dindi microbe, kon baax na ci fépp.
Moom maanaam eau de javel bi yéen a ko jël comme eau de javel yi ñuy jaay fii, moom ngeen jël defar ko, wala yéen a xool seen xalaat boobu defar ko ba mu doon eau de javel?
Déedéet, eau de javel bi ñun ñoo ko defaral suñu bopp, ànd ko ki nga xam ne moo ñu doon formé, muy monsieur Diédhiou. Biñ koy defar ñu ngi utiliser eau de javel grain, mooy eau de javel poudre grain bi moom lañu utiliser ak ndox ak xeme. Ci quantité bi ni nombre bidon yi nga defar mooy 24, dañoo jël 20 litre ak 7 boole ko ak kilo eau de javel grain ak liibar ak xeme liibar ak genn waay liibar, ñu boole ko defar ko, produit ko, defar ko. Jamono bi ñu koy defar nag durée bi 30 minutes la, mais ci biir 30 minutes yooyu bu ñu defee, ginnaaw bi ñu nattee ndox mi 27 litres yi def ko ci paan bi, dañoo jël eau de javel grain bi njëkk koo dugal di ko yëngal. Boo koy yëngal nag nekkul ne nu la neex nga koy yëngalee. Boo koy yëngal da nga koy yëngal ci même change, mooy côté bi nga tàmbalee di ko yëngalee noonu nga koy yëngalee di ko yëngalee pendant 27 minutes pour eau de javel grain bi. Ci boobu nag ci lañ lay yokkale xeme bi, mais doo taxaw ñu la koy sottil xeme bi ba 30 minutes yi mat, après nga arrêté. Ñu bàyyi ko ba mat 24 heures, mooy waxtu bi nga ko defaree. Bu dee soitee ñu xent ko, bi nga ko xentee daal di jël malikaan bi daal di ko ciy segg. Ñu ko seggee ci lañ jël butéel yi. Butéel yi nga gis nii ay butéel yi bees tàq la, kenn utiliser wu ko, ñu ñoo ko solo suñu bopp. Ay butéel yi bees tàq la, ñu ñoo ko solo suñu bopp, kase ko, après def ci loko bi nga gis nii.
Maanaam eau de javel yi, comme eau de javel yi nga xam ne bitik yi ñu koy jaay, ndax dañuy seetlu ni ci yéen am na yenn yére yoo xam te soo ko defee faaw mu def ci effet boo xamante ni maanaam macha Allah day yàq, xaw a yàq yére bi. Est-ce que comme ci yére yu ñuul yeeg yu ni mel dana ci, boo ko defee dana ci def effet?
Waaw, comme eau de javel yi, eau de javel moom kon na xam ne am na couleur yu mu war a dem. Eau de javel boo bëggee tache bi nga xam ne dem na ci ban couleur, muy couleur blanc, boo defee ci bu am fekkee ne couleur blanc bi dafa am tache, boo ci defee eau de javel bi mën naa deñ. Mais bu fekkente ne couleur noir la wala rose bii nii da koy yàq, ndax boobaa day changer couleur bi. Ok.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Kon yéen a ko gisandoo, yéen ñi nga xam ne yéen nga safoo DSTV bu Touba, macha Allah. Ñu ñëwoon tey fii centre Soxna Rokhaya Bousso fii ci Touba Guédé, macha Allah. Ñu doon amal benn journée porte ouverte bi nga xamante ni ñu ko amal formation bi nga xamante ni expliqué nañ leen ko, muy soxna Serigne Daara yi ak Serigne Daara yi ànd ko ak ñoom. Kon yaakaar naa ne li nga xamante ni mooy centre de formation bi amul ku jaar école, amul ku jaarul école, amul ku jàng, amul ku jàngul. Yaakaar naa ne képp koo xamante ni suñu borom def na ci yow nga ànd ko xel rek, war ngaa mën a def liggéey bi. Ndax tey ji yaakaar naa ne àdduna yëpp mosuñoo yaakaar ne soxna Serigne Daara yi mën nañoo war a mën a liggéey lii. Tey gis ngeen la ñu leen expliqué.
Lépp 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 xam-xam a koy def te ñoom ñoo ko liggéey ci seen bopp. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen safoo DSTV bu Touba, macha Allah, programme bi jeexagut, kon ñu ne yéen ba ca kanam, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf ci Serigne Touba, DSTV ca kaw ca kanam ci lu baax.
Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara, dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapisserie, di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa xajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kul ayni.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.